Waaw, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la sant te di la gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di kontaan ci déplacement bi ngeen déplacé wu ba ñëw fekk ñu fii suñu kër. Mais incha Allah rabbi, ñoo ngi lay déglu rek. Lépp loo xamante ni sa xel nekk na ci, nga bëgg ñoo waxtaan ak ñoom ci affaire xam-xam rek, bu neexee Yàlla dinañ ko leeral, incha Allah rabbi.
Sëñ bi, xel bu ne li nga xamante ne bi moom moo di wàllum reen, wàllum faj ak wàllum li nga xamante ne bi moom moo di xam-xam, xel day dem ci yow. Tey émission bi ñu bëgg koo def ñaari pàcc. Ñaari pàcc yi mooy benn bi ñu waxtaan ci li nga xam moom moo di xam-xam, waaye tamit nag beneen bi, deuxième partie bi, dañ koy dugalee ci li nga xam ne moom moo di wàllum faj. Bu ñu ñëwee ci xam-xam, sëñ bi, boo nee xam-xam doone seet te doo ci génne li nga xamante ne bi moom moo di xam. Ñu bëggoon xam exactement, sëñ bi, lan mooy seet?
Waa, seet de di mbir moo xamante ni Yàlla moo ko baaxee doomu aadama yi pour ñi ko Yàlla xamal ñu mun a xam ñi nga xamante ni seen mbir da leen a nëbbatu, ñu mun leen ko feeñal. Mais incha Allah rabbi, képp koo xamante ni am nga itte ci sa bopp, yaa xam da ngaa bëgg a istixaarlu, yaa xam da ngaa bëgg a seetlu, ñëw fekk si ma ñëw seetlu, yaa xam da ngaa nekk fu sori bëgg a seetlu, mais incha Allah rabbi, bu mu jokkoo, bu neexee Yàlla, dinañ la seetal ba li nga bëgg a xam, suñu borom na dogal nga xam ko sa bopp bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Ak fu waay mënti nekk, sëñ bi?
Waaw, fu mu waaye mënta nekk si àdduna bi rek, suñu jokkoo mun naa la seetal bu neexee Yàlla.
Macha Allah. Ban façon seet ngay seet?
Waaw, dañuy seet si ramli, dañuy seet si ndox, dañuy def istixaara. Ñetti seet yëpp dañ ciy seet si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey sëñ bi, dama koy desindi ci li nga xamante ni bi moom moo di seet. Seet nekk li nga xamante ni bi compliqué na, compliqué nga xamante ni bi ñu si bëri dañuy wax ne dañuy mën seet, waaye nag boo leen buñ xoolee ba ci biir seet gi dafay daal di des. Yow nga nekk ki nga xamante ni bi képp koo seetal da nga koy daal di gis, macha Allah. Sëñ bi, maanaam xam-xamu seet naka la ñëwee ci yow?
Waaw, xam-xam moom fadlu la rek, te Yàlla moo ne wa anal fadla bi yadillaahi. Xam-xam ngëneel la, te ngëneel Yàlla mooy xool ku ko neex rek mu jox ko. Ñun nag xam-xam dafa nekk loo xam ne dañ ko gëstu, mais dafa nekk loo xam ne dañ ko doon. Ñun sunu maam mooy Amari Buubu Ja, moom la Déthié fa Njoogu tudde woon Amari Ngoone Sabel. Ku nekk xam na ko ci wàllu xam-xam ak cër yi ko Yàlla may. Cër yooyu nag dafay law ba ci famem, ay sëtam ak i sëtaatam ak i sëtaatam. Loolu rek la, mais sant Yàlla rek, alhamdulilah. Xam naa daal képp kuñ ci jëflanteel, bu neexee Yàlla moom di nga gis sa bopp, bu neexee Yàlla.
Macha Allah. Sëñ bi, buñ nee seet, xel day dem ci sarax. Yenn saa yi seet dafay ànd ak li nga xamante ne moom moo di sarax. Sëñ bi, sarax lan lay def ci doomu aadama?
Waaw, sarax day nekk mbir moo xamante ni mun na fekk lu yàqu mu defar ko, mun na fekk lu tëju mu tijj ko, mun na fekk lu wàcc ci suuf mu yëkkati ko ci kaw. Sarax day mbir yoo xamante ne nii dafa ànd ak doomu aadama, waaye tamit sarax it am na danger yu si nekk, parce que du nit ki lépp rek nga war a saraxe, parce que ki nga xam ne biddiwam ndox la, ak ki nga xam ne biddiwam safara la, ak ki nga xam ne biddiwam suuf la, ak ki nga xam ne biddiwam ngelaw la, ñoom ñeent ñëpp kenn bokk ci sa morom ay sarax.
Macha Allah.
Waaye boo xamee sarax, sarax rek doy na ñaan.
Sarax kese.
Sarax kese.
Si kaw nga xam.
Waaw, si kaw nga xam say sarax, boo ko xamee rek doy na ñaan, macha Allah.
Waaye sëñ bi, ndax tamit nit ki sarax yëpp la war a jël? Maanaam est-ce que nit ki war nañ laa sarax? Parce que damay dégg yenn sarax ñu koy wax naan ay saraxu xorom, ay saraxu yàpp, ay saraxu lii, nit ki waru koo jël parce que baaxul ci moom. Ci wàllum sarax, est-ce que nit ki sarax yëpp la war a jël?
Waaw, déedéet, ça veut dire na xam nga xam-xam dafa bëri te wuute. Am na ñoo xamante ni seen xam-xam nooraan wi la. Ñoom buñ la saraxee, sarax buñ la sarax boo ko jëlee jàmm rek nga ci am. Mais am na ñoo xam ne seen xam-xam zulmaan wi la, xam-xam bu ñuul la. Seen sarax moom li ñuy xëcc, ñoom rek la leen jariñ. Ñoom xooluñu jariñ la yow mi ngay sarax pour liñ la sarax jariñ la wala déet. Liñ la sarax mën na laa sarax ba pare sax mu rey la.
Ah.
Wallaahi.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey sëñ bi, dañuy avancé ci li nga xamante ni moom moo di xam-xam, wax naa ko léegi. Waaye nag ci biir loolu dégg naa léegi ngay wax ubbeeku ak tëj. Loolu foo ko déggee rek xamal ne am na lu xew. Ñu dégg ñu ne dafa am ay jaaro yoo xamante ne bii jaaro yi da nga koy joxe, waaye jaaro yi boo ko takkee, maanaam tubarkalla, macha Allah, ubbeeku ak avantage dafay daal di am ci yow. Sëñ bi, mën nga noo ñëwal ci jaaro yi nga xamante ne yaa ngi koy joxe?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla baax. Jaaro yi mooy jaaro yi nga xam ne ñeenti façon couleur jaaro yi la. Muy bu noir bi, ak bu bleu bi, ak bu xonq bi, ak bu verte bi.
Ak bu verte bi. Ñeenti couleur.
Ñeenti couleur la. Jaaro yi mooy ñeenti tabi'a doomu aadama yi. Ñi nga xam ne seen wàll ngelaw la, am nañ seen jaaro. Ñi nga xam ne seen wàll suuf la, am nañ seen jaaro. Ñi nga xam ne seen wàll safara la, am na seen jaaro. Ñi nga xam ne seen wàllu ndox la, am nañ seeni jaaro. Mais ñu ngi koy liggéey si xaatimu Suleymaan.
Xaatimu Suleymaan.
Waaw, di ko liggéey ci barxuut.
Di ko liggéey si tur Yàlla bi naan ci biir barhut, nga xam ne ñi liggéeykatu barhut yëpp xam nañ ko, mooy tur bi naan xam suuna ilaa waahid. Mooy tur bi nga xamante ne ni tam takk te jeesun la commencé jeexa Muhammad daalun, nga xam ne 49 araf la. Kooku képp ku ko xam rek, loo bëgg a liggéey si xaatamu Suleymaan te xam tur bi dëgg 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 tur bi, liggéey loolu dalay yomb. Te Yàlla dogal na nag ci loolu lañ koy liggéey incha allah, macha allah. Képp ku ñu ko defal ci wàllu kaaraange, yow di nga mucc. Képp ku ñu ko defal nga xam ne yaa ngi yootu dara pour bëgg see teg sa loxo, bande ak dogal Yàlla di nga ci teg sa loxo incha allah rabbi.
Lan mooy inconvénient? Parce que yaa ngi may wax léegi ne ma jaaro dafa am ay couleur. Est-ce que nit war na jékki-jékki rek takk jaaro bi nga xamante ne bii tey dafa choisir couleur bu ko neex rek mu takk?
Ah non, déedéet. Xam nga ki nga xam ne ndox la am na couleur am, ki nga xam ne safara la am na couleur am, ki nga xam ne suuf la am na couleur am, ki nga xam ne ngelaw la am na couleur am. Léegi nag kenn ku ci nekk li sa tabian, li sa bidiw la, sa jaaro loolu la. Jaaro boobu ngay takk su fekkee bëgg nga njariñam. Mais jaaro moom doo fekk jaaro rek per boo gis rek daal di jël takk. Mën nga am jaaro bu am njariñ nga takk ko, fekk du am ci yow njariñ, fekk ne yow dafa méngawul ak say affaire. Mi ngi mel ne jabar rek, am na jabar yoo xam ne boo leen takkee tey da ngay dem ci kanam foo àgguloon ni nga fa àgg. Mais am na jabar yoo xam ne bu la fekkoon ci kaw dañ lay daaneel sa suuf rek, parce que lu nekk rek am na lu mu méngool te Yàlla boole na loolu.
Macha allah, macha allah. Sang bi, ñu avancé tuuti ci li nga xamante ne moom moo di xam-xam, wax naa la ko, waaye tamit nag am na loo xamante ne foog mu dugg ci muy bayre. Damay dégg ñi naan bayre am na, ñi naan bayre amul. Te yenn saa nit dafay romb fi nga xamante ne bii dañ koy tudd lool ba sax dafay jéggi dayoo. Est-ce que sëñ bi bayre am na?
Waaw, bayre am na. Yàlla ñu Yàlla musal ci ko amul bayre sax, parce que mi ngi mel na nga togg sa ceeb rek defoo ci xorom. Nit day am bayre.
Dëgg la.
Nit day safoo nit ñi. Nit alalu Yàlla mooy nit ñi. Njariñal Yàlla yi liy jóge ci Yàlla di ñëw ci doomu aadama, ci nit ñi la ko Yàlla y jaarale. Moo tax nit ki fexe ba nit ñi safoo la, kooku dafa am solo, macha allah rabbi. Mais bayre it dafa am ay danger yu si nekk. Wallaahi. Léegi nag boo dee wut bayre, bul wut bayre kese, bayre kese ñëpp tudd la, làmmiñ dafa bon. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ loolu la tuddee rek day loolu yàqu na. Am na ñoo xam ne seeni bët dafa bon, loolu la xoolee rek loolu yàqu na. Su ko defee nag bayre yi nga xamante ne dafa ànd ak kaaraange, ku wut bayre loolu ngay wut. Am na bayre yoo xam ne day ànd ak kaaraange goo xamante ne làmmiñ du la yàqal, bët du la yàqal, leneen du la yàqal. Su ko defee boo amee bayre, bayre boobu moom di nga ko mën a jariñoo incha allah rabbi.
Macha allah, macha allah. Balaa may dugg ci faj, sëñ bi, damay dem ci fi nga ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Europe bi, parce que ñoom nee nañ sëñ bi daal ñoom kuy def émission daal du leen boole ci wàllum li nga xamante ne moom moo di këyit, ndax ñoom dañuy sonn lool ci wàllum këyit pour ñu am këyit. Sëñ bi, ndax am nga secret ci wàllum këyit?
Wallaahi am nañ ci secret yoo xam ne dafa leer nañ. Képp ku nekk Europe, yaa xam 10 ans nga fa def munoo am ay këyit, yaa xam 3 mois nga fa def munoo am ay këyit, yaa xam 15 ans nga fa def munoo am ay këyit, incha allah rabbi suñu jëflantee 40 jours bu neexee Yàlla du ko passé te Yàlla dogalul nga am ay këyit incha allah rabbi.
Macha allah, macha allah, am na solo sëñ bi. Ñuy def transition dugg ci li nga xamante ne moom moo di wàllum garab yi. Su ma nee wàllum garab yi nag, foofu ñu dem ci li nga xamante ne bi moom laay njëkkee, mooy li saxal li nga xamante ne ñoom moo di góor, muy wàllum néew kàttan. Sëñ bi, damay dugg ci néew kàttan. Léegi toll nañ jamono ji nga xamante ne bi léegi xale yi sax dañoo am problème mu néew kàttan. Nga am ci nag garab bu am solo loolu, garab bi nga xamante ne bi kon dootu ko naataam la fii ci Sénégal. Ñu bëggoon xam exactement sëñ bi, problème mu néew kàttan bi naka nga koy fajee ba mu am solo lool.
Waaw, problème bu néew kàttan dafa bëri façon. Problème bu néew kàttan dafa bëri ay façon. Am na ñoo xam ne siti bu yàgg seen yaram moo leen jural néew kàttan. Am na ñoo xam ne hémorroïde bu yàgg seen yaram moo leen jural néew kàttan. Am na ñoo xam ne jàpp seen sàkkari di mballu moo leen indil néew kàttan. Am na ñoo xam ne jabet moo leen indil néew kàttan. Am na ñoo xam ne tension moo leen indil néew kàttan. Am ñoo xam ne dañ leen di takk xala moo leen di indil néew kàttan. Am ñoo xam ne rab moo leen di indil néew kàttan. Mais incha allah rabbi, képp koo xam ne am nga xeetu néew kàttan, ñu xool la xam ban xeetu néew kàttan nga am, bu dul boo xam da nga ko judduwaale, bu neexee Yàlla boo ñëwee ñu faj la. Ñu faj la naturel nag, waxuñu la ñu naan la garab nga dem yëg sa bopp demaat ñëw demaat naan garab, déedéet. Da nga ñëw ñu traité la ba nga wér péng, tàqali ko feebar bi complètement incha allah rabbi. Wallaahi.
Sëñ bi, loolu am na solo de.
Incha allah kay, bu neexee Yàlla.
Macha allah, macha allah, macha allah. Ñu bëggoon xam exactement traitement bi ñaata temps lay durer.
Waaw, traitement bi nag dina durer un traitement bi, garab yi moo nekk nii, garab yi moo nekk nii. Traitement bi mun naa durer un mois 10 jours ba un mois 15 jours. Waaye incha allah rabbi, garab yi moom boo ko commencé naan benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon rek, di nga xam ne garab yi soo ko toppee fi nga bëgg a àgg dina la fa yóbbu bu àndee ak dogalu Yàlla.
Macha allah.
Incha allah rabbi.
Macha allah. Ba tey ci wàllum faj, sëñ bi, Damay dugg aussi ci li nga xamante ne bii sonal na góor, sonal na jigéen, sonal na mag, sonal na ndaw, muy wàllum hémorroïde. Ndax am nga ci lu ko mën a saafara?
Wallaahi, hémorroïde, xam nga hémorroïde moom la olof di wax jàngaray Kajoor. Dina feeñ ci nit ñett, sëriñ su bëri sax ñaar la ñuy wax naan dina def génn ci biti wala mu des sa buur sa biir. Mais hémorroïde, jàngoroy Kajoor, dina sax xasan ay bët. Di nga am hémorroïde fekk day say bët lay jàpp di ko xasan. Hémorroïde dina def loolu. Mais bépp hémorroïde boo xam ne dem nga tey ba ne la docteur ne la suñ ko opéré wul doo wér, soo ñëwee naa la faj bu neexee Yàlla.
Da nga koy faj.
Dama koy faj ba mu wér péng. Yaa xam bu nekk ci biir, yaa xam bu nekk ci biti, yaa xam boo xam ne day xasan say bët, bu mu ci munta doon, boo ñëwee ma faj la bu neexee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Loolu am na solo. Sëñ bi, wàllum ndoxum siti la. Wàllum ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti tamit ak nu mu mel mun a mel. Xam nga ndoxum siti dafa bëri lu muy def si doomu aadama. Di nga gis ñoo xam ne day tax seen bopp yi du am kawar, di gis ñoo xam ne day lakk seen wey ba mu ñuul kukk, di nga gis ñoo xam ne day xasan seen yaram, di nga gis ñoo xam ne da leen di def ër. Mais xeetu ndoxum siti bu waaye munta amit, yaa xam nu mu mun a mel ak nu mu la def, wallaay boo ñëwee ma faj la bu neexee Yàlla.
Macha Allah.
Dinaa la faj ba nga wér péng, ba sa yaram mel na yaramu nit ñëpp bu àndee ak dogalu Yàlla, ak lu mu yàq sa yaram, yàq sa yaram.
Sa yaram.
Wallaahi boo ñëwee ma faj la.
Macha Allah.
Wallaahi.
Sëñ bi, loolu am na solo de. Am na solo. Macha Allah. Dañuy desandi ci émission bi rek, sama dernière question bi nga xamante ne bii nag moom mooy feebar bi nga xamante ne moom mën nañ ne bu fekkente ne benn ko fi faj ci Sénégal dañ naan yow. Muy nerf sciatique. Nerf sciatique tamit sonal na àdduna yëpp. Sëñ bi, nga am ci ay résultats yi nga xamante ne bii tey ay résultats yu am solo la lool. Sëñ bi, nerf sciatique foo ko jàngee?
Waaw, xam nga ñun xam-xam dañoo gëstu fii ba pare dem génn ba pitim réew. Gis nga diplôme yi, Gabon lañ ko amee ci wàllu médecin traditionnel. Jàng nañ ko nag, gëstu ko, def ci lu baree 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 bare. Mais nerf sciatique moom ak lu mu la sonal sonal ba munoo teg sa tànk wala munoo dox, incha Allah rabbi boo ñëwee ma faj ko moom it.
Da nga koy faj.
Waaw, dama koy faj ba mu wér péng, ba mu bàyyi ba sa sidit di normal ak nga nekk sa jàmm ak salaam comme ni nga nekk woon sa jàmm ak sa salaam bu neex Yàlla.
Mais sëñ bi, loolu doy na waar de.
Wallaay amul peine. Xam nga xam-xam moom faddalu la rek, ngëneel la rek, te Yàlla moom mooy xool ku ko neex mu jox ko ngëneelam. Waaw, mais dara jafewul parce que lépp pour doomu aadama yi. Yàlla jox na nit ñi lépp. Lu ma joxu rek jox na la ko la mu jox ko sama morom. Waaw, Yàlla moom mooy xool lu ko neex rek, fa'aalun limaa yurid, mooy xool lu ko neex mu def ko. Mais bëri na feebar yu dul nerf sciatique ak kii rek, incha Allah képp ku ma si jëfanteel, Yàlla xamal nañ ci ay garab yoo xam ne yu naturel lay doon, te suñ si jëflantee di nga ci gis sa bopp ni nga ko bëggee bu neexee Yàlla.
Sëñ bi, ñu am nerf sciatique te nekkuñu Sénégal, ñooy jëflante ak ñoom?
Waaw, ñun bëri nañ ñoo xamante ni ñu ngi leen di ñaanal ci wàllu lasraar, bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen di jox ay garab, mais dañuy jox CP ñu yóbbu leen rek wala ñu dem poste ñu jox ñu seen adresse rek, su ko defee ñu yónnee leen seen i garab. Loolu moom amul benn muskila, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Sëñ bi, dama ne woon sama dernière question, mais foofu am benn bu ma dugal, ndax su ma ko dugalul jigéen ñi dinañ ma mere. Wàllum am doom, jigéen ñu si bëri tàmbali nañ am doom ba mu yàgg mu arrêté. Am na si ñoo xamante ne bii mënuñoo am doom, mosuñoo am doom. Ndax sëñ bi, wàllum am doom ay nga ci?
Wallaay mën naa la jox ay témoin. Am na benn pël Fuuta mi ngi fële du Tamba. Seen ak jabar ji 7 at. Audio bi ma yónnee ak xale fàttu doom bi sax mi ngi sama portable yi, incha Allah naa la ko nii léegi. Suñu ñaan ak sama ñaan ak moom bi ndaw si tabee benn weer tabaatul beneen weer. Wallaay barke alxuraan. Mais nag xam nga affaire am doom ci jigéen ñi mun na bañ a nekk ci jigéen kese. Mun na nekk ci jigéen, mun na nekk ci góor. Parce que góor bu màndi yoom oyofee du am doom. Parce que lu bëri di leen jiiñ jigéen ñi ne ñoo mënul am doom, fekk seen jëkkër yi ñoo mënut am doom. Waaye mais góor goo xam ne da nga am màndi yu bu oyof, soo ñëwee dinañ ko nan la jox ay garab ba sa màndi yu mel ni mu war a nga war a am doom. Jigéen boo xam ne rab moo la tee am doom, yaa xam sa feebar sa biir la nekk, yaa xam lu la mun a tee am doom, yaa ngi indisposé chaque weer, yaa ngi gis règle, bu neexee Yàlla, bu ànd ak dogal Yàlla, incha Allah rabbi bu la ñaanlee di nga am doom bu neexee Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaahi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaaraat encore une fois, di leen wax ne sëñ bi ku ko soxla, numéro mooy daw noonu ci bas de l'écran bi. Moom boo ko woowee rek dina la jox li nga xam te moom moo di renseignement yi ak ni ngay def ba gis ko. Sëñ bi, li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan mooy sa dernière kàddu.
Waaw, sant Yàlla rek, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm parce que coono bi yëpp moo leen bañ a fekk. Waaye comme yéen da ngeen bëgg lu baax comme nuñ ko bëggee, ngeen ñu bëgg a jariñ doomu aadama yi, yéeneen ngeen bëgg ñu jariñ doomu aadama yi. Yéen ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant it mboolem koo xamante nii rek am nañ yaakaar si ñu ba ñëw ñu leen di ñaanlu. Incha Allah ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.